Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu santee suñu borom, julli si yonenteem bi tedd bi, ñoo ngi sant suñu yaakaar tey ëllëg Cheikhul Khadim, di ñaanal ki ko fi toogal muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mu yàgg fi te ànd ak wér, ba lépp lu mu ko bëgg a liggéeyal matal ko si teeyu ba kanam. Noonu lañ koy ñaanal sëñ Abo Baraka di xalifa bu Cheikh Mouhamadul Fadal, di ko ñaanal ki nga xamante ne mooy porte-parole di borom indi Cheikh Abdoul Fatah. Noonu lañ koy ñaanalee tamit sëñ Cheikh Thioro bi nga xamante ne ci ndigalam la ñu ñëwee fii, ndax moo ñu yilif ci parti bi, ci kàddoom tamit la ñuy waxee. Ñun nag dañoo am ñaari casquette bi nga xamante ne moom lañ fi waxee, muy casquette doomu Ndindi, ndax suñu ñeent borne ci Ndindi la nekk, fi la ñuy yeewoo, ba noppi di waxee ci casquette Pastef. Di wax tuuti rek ci historique ki nga xamante ne moom moo tax ngeen bâche bi indi waxukaay yi, muy président Ousmane Sonko, ndax wax ji yëpp ci moom lay dem, ndax yéen ñëpp da ngeen xool ko ba mu doy leen, ngeen ne da ngeen di ñëw ànd ak moom. Kooku nag am na loo xamante ne mën na am xam nañ ko ci moom, am loo xamante ne ñi takkook moom ñoo ko mën a xam. Fii loolu suñ ko waxee, daanaka sëñ Abdou Fatah Sëy meeg ñeneen ak ñeneen ñu si mel ni sëñ Ngay Sëy, ñoom ñëpp dinañ xam lu ñuy wax, ndax ay ndongo daara lañu, ay ndongo tarbiya lañu, yàgg nañoo takkoo kilifa, xam nañu am na looy mën a xam ci kër gi, waaye am na si kër yoo xamante ne ku dul ku takkoowut ak kilifa gi doo ko xam. Donc loolu tamit daf ñoo dal ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ñëpp xam nañ jaar-jaaram ba mu jàngee li muy jàng ba dem fi nga xamante ne mooy impôt et domaine. Impôt et domaine nag, pour ñu ko xamul, mooy fi nga xamante ne ñoom ñooy lijjanti wàllu lépp loo xamante ne moom mooy liy dem ci keesu état. Mooy tey suukar boo jënd wala café wala nga paas dem fenn, lépp lu mënti doon rek, ndox beeg lépp rek, lépp loo si jënd dina am lu fay luy jógee ci njëg googu dem ci keesu état. Loolu nag ñi koy lijjanti mooy waa impôt. Ñu wax tamit ci wàllu suuf, lépp loo xamante ne suuf la ci Sénégal, lépp loo xam suuf la ci Sénégal, ñi koy lijjanti mooy waa domaine. Domaine nag, impôt et domaine la ñuy wax. Lépp lu fiy société bu mag, ñi koy lijjanti mooy waa impôt. Donc moom foofu la nekkoon di fa liggéey, def fa 15 at. 15 at yooyu ba mu ko fa defee, naan du ñu guddal sax, ndax historique bi lu yàgg, lu maanaam lu gudd la. Waaye ba mu fa génnee, dafa taxaw ne képp koo xamante ne mos nga yëkkati sa benn dërëm ger ma ci, na nga ñëw wax ko. Défier naa ñëpp, défier naa état, défier naa keneen koo xamante ne mos naa ñëw ci sa société di la contrôler ba nga war a fay xewal. Man mii di wax, toog naa ak moom ci bërëb, am kilifa goo xamante ne taxaw na def ay seede ci moom, wax ne mos na ko jéem a ger ñetti yoon mu bañ. Te man maa toog, kilifa gi wax, ndax si ay caméra la ñu nekk, doo mën a wax turam. Donc kon lii day wane ne rek, sëñ Abdou Fatah, fi ngay ñëw, si ki ngay ñëw, li ñuy wax leadership, li tubaab di wax leadership, ndax leader am na, waaye leadership moo jafe. Nit ki mën nga doon njiit nii rek, waaye njiit bu mat njiit moom moo jafe. Tey mën nañ ko xool ba ci kilifa yi, si lépp nag la am, ci diine geeg ci fépp, ba ci ñi nga xamante ne tey dañuy jàng métier, ñi ay menuisier wala tailleur wala dara, di nga gis sa patron di njiit, waaye est-ce que dina doon njiit bu mat njiit? Loolu yëpp dafay am. Président Ousmane Sonko nag, c'est un leadership.
Li tubaab di wax leadership la, njiit bu mat njiit la. Li koy wone mooy parti bi 2014 lañ ko créé. 2014 ak léegi fi ñu toll nii ñoo ngi wax premier opposant ci dëkk bi. Bu mu demee élection législative, première élection 2017, si la dem plus fort reste am benn place député. Mu dem ci local yi fii nii département de Mbacké, Sëñ Fallou Mbacké nii ñun ñu jox ko département bi. Lu tax ñu ne ñun ñoo ko jox département bi, dañ koy fàttali moom boom dafa def ñaari mandat. Sëñ Cheikh Thioro mii moom lañ waxoon moom mooy doon suñu candidat. Président Ousmane Sonko woo ñu, ñaan ñu nañu jiital leen Sëñ Fallou, ndax moom bu muy ànd ak man de ba muy metti la, ndax boobu kenn àndul woon ak man. Muy ci élection 2017 ya, mu ne kenn àndul woon ak man. Waaw, non, élection 2019 présidentielle kenn àndul woon ak man. Kon loolu mu ma ji ngor googu, man tamit foog ma dellu ko ko. Kon loolu day wane rek président Ousmane Sonko ku fonk kóllëre la, ku fonk, ku gore la. Sëñ Cheikh Thioro bu mu bàyyee ñu def ko directeur de campagne, sëñ Cheikh Thioro moo doon xëy suba ba ngoon di nekk ci terrain bi. Sëñ Fallou Mbacké mosut a génn lu ñaari yoon ci campagne élect boobu conseil départemental, ñaari yoon la ci mos a génn. Benn bi Daaru Marnaan la woon, beneen bi sëñ Moussa Faye mii la ñu seeti woon Madiana. Kon fépp fu ñu doon dem ci ay nitu Pastef lañ doon dem. Ñu gagné conseil départemental bi, gagné ay maire yu bare bare ak yeneen conseil départemental. Te 2014 la créé parti bi. Ñu dem ci élection législative yi, ñu gagné gagné gu am solo. Gagné bi nag danañ ko wax, am nañu ay jëmm yu ama am solo yoo xamante ne dañoo ànd ak ñun ci ndam loolu. Te yow mii da nga ciy jouer rôle bu ama am solo, ndax sama oto nga doon nekk, maag yow ñoo doon nekk ci durant campagne bi ba muy jeexee, ba après campagne ba tey jii bàyyi woo liggéey bi. Kon man mën naa ko seede, ndax sama biir oto nga doon nekk, maag yow ñoo doon ànd suba ngoon ci terrain bi ñoo doon nekk. Kon mën naa ko seede. Ak ku ci mel ni sëñ Cheikh Seck mii, moom tamit la même chose, moom it da cee nekk, lépp mu def ko ci. Kon nag soo leen ñëwee ne da ngeen di ñëw rejoindre Ousmane Sonko, damay wax ne def ngeen décision bu noble, def ngeen décision bi nga xamante ne moom rek a jar a def. Ndax jamono ji ñëpp gis nañ dëkk bi fu mu toll, ñëpp gis nañ monde bi fu mu toll, d'une manière générale lay wax. Ndax jamono ji monde bi fu mu toll mooy monde boo xamante ne foog nga am njiit, njiit boo xamante ne bu am fulla la, bëgg réewam, am fit, am fayda. Te loolu yëpp gis nañ ko ci président Ousmane Sonko. Ñëpp gis nañ liy xew ci réew mi, du xef du raf. Xam-xam tamit ñëpp gis nañ ne am na ko. Li nga xamante ne moom mooy jàlle képp koo xamante ne jàll na mooy lu njëkk, muy lan? Muy diine, soit muy diine chrétienne wala muy diine l'islam. Te moom it am na ko ba mu doy sëkk sëkk sëkk. Kon nag wax ji mën na bañ a gudd gudd gudd, waaye li résumé wax ji mooy tu as fait le bon choix. Choix bi nga xamante ne moom mooy tànn bi nga war a tànn, tànn nga fu ku jar a tànn, tànn nga fu jar a tànn. Ndax gis nga ko, ñun ñii toog ak ñi nekk suñu ginnaaw yëpp, ku ci nekk am nañ ay cellules, ñii am nañ ay section, ay gone la ñun ñëpp. Ñun ñii ñëpp toll nañ ci jéem a am ay centaine de millions. Fii ku ci nekk proposé nañ la lu baree bare bare, waaye da ngaa ne sa ngor doo ko jaay, da ngay taxaw liggéeyal sa réew, da ngay taxaw liggéeyal sa réew. Depuis 2016 la parti bi dugg fii ci Touba, dugg ci département bi. Te boobu ba léegi ay gone ko yor ba ñu toll fi, ba suñu bàyyi yi ñëw fekk suñu ba pare duñu tette di ñu neex a àndal. Kon nag ñun li ñu lay wax mooy ba ngay dugg si di ñu fekk si, ñun ñoo ngi lay tàllal loxo avec les bras ouverts, avec une cœur aussi ouverte. Waaw, suñu xol bi tijjil nañ la ko, tijjil nañ la suñuy loxo, di la wax Ahlan wa sahlan wa marhaban, di la wax welcome, di la wax soyez les bienvenus. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf monsieur Birame, kàddu yi am na solo. Gis nañ ni nga dalalee suñu président Abdou Fatah Seye, patriote bu mag bi. Kontaan nañ bu baax ci seen teewaay, yéen waa Pastef. Di wax ne kàddu yi am na solo bu baax. Gars yi, ñu may monsieur Birame loxo bu baax a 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 baax. Kontaan nañ bu baax ci kàddu yi.